Mais itam ci pouvoir bi jëm ci atum 2024 ba ñu bari di def ay alerte, bokk na ci ay kilifa diine, mais dafa mel ni politiciens yi dégguñu leen.
Waaw, xam nga Sénégal moom, maanaam at mi sës ci élection moom, ñaare bu ñëwee day ànd ak coow. Sénégal, politicien bu ñu jubee ci élection day mel ni jinne da leen a pes, ñu mel ni ñu jëfur. Boo ko fàttalikoo 2000, élection présidentielle li fi amoon, maanaam buntu weñ moo gënoon a jar ci Sénégal. Ñëpp di barricadé wu. Teewul ba ñu wotee jàmm dal ci réew mi. Quoique nag réew moo xam ne def nga lu man folli nga ñaari président, fal ñaari président ci lu matul 20 at. Élection législative yi mujj yi ñu gis résultat yi ci génn. Élection locale yi aussi ñu gis résultat yi ci génn. Réew moo xam ne Sénégalais yi kenn ku ne ka nga wote, boo wotee ki nga woteel dina jot sa carte. Jàpp naa ne werante politique wóoru fi woon am ba ay tension wala ay violence. En gros, li may wax rek toujours mooy classe politique bu Sénégal day xar mu nangu la weesu mbote. Et c'est vraiment dommage.
Alors tey, ndax alerte yi ñenn ñi def jar na ko? Ndax dinañu egg fi? Gis nañu par exemple Aliou Tine qui parle de guerre civile. Gis nañu également ñoo xamante ne jàpp nañu ni bu seen njiit bokkul ci élection yi, fitna dina am, que ñoom duñu ko nangu. Ñeneen itam jàpp ni mooy ñi fare ci président Macky Sall, bu ñu leen ko bëggee tere, ñoom itam jàmm dinañ ko xañ réew mi. Ndax war nañu psychose boobu war nañu ko def ci xelu sénégalais yi?
Déedéet, mooy li may wax rek, politiciens yi ñoo mel ne jinne daf leen pes ak lenn ci société civile bi, mais coow waru fi am. Parce que li wétu woon mooy bisu élection bi moom, Sénégal yi ku ñu bëgg mu nekk seen président rek mooy falu. Loolu moom la war naa leer nañu. Parfois damay dem ba yàgg ma jàpp ne même askanu Sénégal dafa jiitu ñi nga xam ne ñoo ko yilif ci politique. Et c'est regrettable, mais vraiment coow waru fi am. Maintenant.
Mais coow commencé na. Gis nañu ay meeting yoo xam ne fan yi am na ay rassemblement, am ci ay arrestation, ay bagages yu jàmbur yu ñu ci yàq.
Waaw, bu dee loolu moom, bu dee événement bi mujj mooy li xew Mbàkke ak Touba. Ñi indi ñi sooke fitna ji waa Pastef la. Parce que nag gimiñ day wax dëgg rek wala mu wax fen. Sénégal, constitution bu Sénégal moom mooy parti politique ñu defi meeting. Waaye nag dañ ko encadré. Boo bëggee def meeting, dañu laa yoon daf laa wax ne, rawatina ci code pénal, dane la da ngay yëgal préfet ne ko damay def meeting. Maintenant ñi nga xam ne ñooy yëgle meeting bi, ñu ne la ñetti nit moo ko war a signé. Ñoom ñu jox ko ñaari nit mu signé ko. Kon ñoom ñoo wàccoo ak yoon, ñoo wàccoowul ak yoon, wala boog ñoom ñoo wàcc yoon. Maintenant dégg manees naa préfet mënoon na leen bàyyi ñu rek ñu def defaraat ko. Waaye loolu ci coobaram la bokk, mais li ko yoon may moom wax moom préfet mooy képp koo xam da ngaa def, da ngay déposer demande, ñetti nit moo ko war a signé. Bu ci ñetti nit amut, nga delloo ko seen borom. Kon encore une fois, bu fekkonte ne Pastef dañoo sukkandiku tënku ci yoon bañ ne leen seen ñetti nit yii ñoo ko war a signé te ñaara ko signé, dañ jëlaat seen dëmb dàq meeting bi wutaat beneen. Mais encore une fois, fitna ji am Mbàkke ak ci am Touba moom, ñi ko sooke mooy waa Pastef, parce que ñoom ñoo wàccuwul ak yoon ba pare ne ala bu dañuy def seen meeting.
Très bien, Mohamed.
Mi ngi noonu, président, mu doon lu am solo fi nga tàmbalee côté tension bi, ci la ñuy des. Bu ñu gisee yenn termes yi ak expression yi, gatsa gatsa, ñu gis ne bërki démb président de la République, moom mi nga xam ne c'est le président de tous les Sénégalais, di wax ne du ñu bàyyi kenn te du ñu nangu te du ñu seetaan kenn di yàq réew mi ak di ko toj ak yi mel noonu. Est-ce que jàppul ne kon fi ñu jëm mën nañu xaar tension bi gën a grandissante par rapport ak li ne lu ñu nekk di dund?
Xam nga ñun bi ñuy def teel nañoo dugg ci politique. Slogan bu ne dégg nañ ko fi. Soppi jàllar bi yépp dégg nañ ko fi. Waaye mosuñu fay dégg slogan saaga. Loolu Ousmane Sonko moo ko fi indi. Ma jàpp ne nag gatsa gatsa kenn du ko wax baayam, kenn du ko wax ndeyam. Jooju kuy bëgg a yar ay gone wala aw askan ku leen bëgg a jiite, da nga leen di war a yar ci kàddu yu sell. Waaye di leen yar ci saaga, kooku wax dëgg Yàlla du taxawaayu kilifa gu baax. Et vraiment je le déplore, et maa ngi ñaan gone yi nag ñu bañ a wax gatsa gatsa seen morom yi bàyyi, parce que fu ñu ko waxee seen morom yi bàyyi rek, seen bàyyi la ñuy saaga.
Bu ñu ñëwaatee ci mbirum Mbacké, gis nañu ne c'est vrai que ne da jàpp nga ne waa Pastef ñoom ñoo andi.
Jàpp ma ko, yoon a ko wax.
Yoon a ko wax. Alors est-ce que nekkul li ko sooke wala li ko andi mooy xëy na di interdire ay manifestations yoo nga xamante ne nii mënees na ko autoriser, amaana sax boo ko autorisé la nga cay daj dina xaw a moins que boo ko autorisé?
Xam nga bu
Est-ce que aussi sunu préfet yi quand même wala l'administration de façon générale waruñu xool seen
bu ne woon awma force de l'ordre yu ma autorisé, yu ma encadré meeting bi, ma dal ci kawam. Parce que da ko war a wut ba mu tëkku mu door cee wax. Waaye nag cette fois-ci Ñi nga xam ne ñoo def lu ñu wërta def mooy waa Pastef, ndax ñoom ñoo de bind, ñaari nit ñoo ko signé te ñett ñoo ko waroon signé. Waaye nag ñoom li leen daal mën sa comprendre, parce que ñi ko signé, boo xoolee, wax dëgg Yàlla, mënuñoo bind seen tur ci français ak ñooñu bu ñuy ñooñu mënuñoo xam code pénal ak la ca ne. C'est vraiment dommage. En gros, mu leer ci bopp Sénégalais yi mais Pastef moo wàcc yoon, préfet moo ne ci dëgg.
Et pourtant ndaw ñi la ñu gis ñuy xeex ak policiers yi, mais leaderu Yewwi yi wala Pastef fi ñoom duggoon nañu seen woto ba di ñibbi. Gisuñu leen ci ay manifestation, gisuñu leen ci sànnante xeer. Ndaw ñi ñoo doon jàmbaarloog ak tout tànk yi.
Mohamed, 1960 ba 1960 ba léegi, foo fi déggee coow am, nit faatu, du politicien, du mbokk politicien, du doom politicien, du jarbaatu politicien.
Ak policiers yi.
Politicien ñooy rey Sénégalais yi ba ngir seen njëriñu bopp. En 1960, juste après l'indépendance, ñaa mbooloo moo faatu ci Sénégal jamono yi PA yi di xeex ak Senghor. 1963, lu ëpp 40 nit rey nañ leen fii ci Centenaire, seen bàmmeel sax nit ñi xamatu ko. Diggante 2000, pardon, 1981 ba 2000, président Abdou Diouf daanu, mais mbooloo fi faatu ci xeexu politique. Fan yii li mujj mooy 14 personnes yi faatu ci Mali Foro ci mbirum événement de mois de mars 2021 bi. Encore une fois, Sénégalais yi ñoom ñoo war a fer loolu ay nax ay politiciens di leen rey te seen mbokk du ci dee, seen baay du ci dee, seen ndey du ci dee. Parce que nag bi ci des noonu benn am pour loolu, l'État du Sénégal moom moo war a aar sécurité sénégalais yi. Sénégal dañoo fal président de la République, di ko fay, jox ko budget, def ko le chef des armées tamit di ab civil pour mu aar sénégalais yi. Moom moo war a jël matukaay yi ba ma sëkk ba benn Sénégalais dootu faatu ci mbirum politique. Autrement dit, bu fekkente ne ab nitu politicien dafa woote jëya wala fitna ba nit ñi waree faatu, ki war a faatu mooy politicien bi, waaye sénégalais waruñu leen rey ci Mali.
Très bien.
C'est clair, président. Ba tey dañuy ñëw ci coowal li nga xamante ne moom moo ji tukkee ci manifestation bi amoon ci Mbacké, mais également sortie yu bari yi nga xamante ne ñu ngi koy gis ci yenn ci éléments yi nga xamante ne ñu ngi jukkee ci Pastef, jël ay kàddu yoo xamante ne ñu ci ëpp dañoo jàpp ne projet bi ñu yor du lenn lu dul jëlee fi ñi nga xamante ne dañuy jaamu ñi leen di nit yi. Alors ñenn ñi ne déedéet, ni ñu ko nit ñi analyser xëy na moo wuute ak moom ni mu ko bëgg a waxee. Tey sa jàngat lan lay doon ci kàddu yi nga xamante ne fi mu toll nii tiital nañu bari, surtout nag yenn ci religieux yi?
Lu ñuy lu jar tiit nekku fii. Dama jàpp ne Ngagne Demba Touré la tudd. Daa juum. Parce que li wax du dëgg, li wax nekkul ci statut Pastef. Xam nga ne parti populiste dañoo baaxoo kuñ bu ñu toogee ci nit di wax lu leen neex. Waaye Pastef néewul du waxu fu maanaam baatu jë Yàlla sax nekkul ci seen statut yi. Kon encore une fois, wax jooju wax nekkul ci seeni statut. Maintenant, li ñu ci war a jàngat mooy Pastef day parti suppu kànja. Parti la boo xam ne da nga ciy fekk ñoo xam ne pour affaire ethnie moo tax ñu bokk ci. Ñenn ñi pour affaire région, ñenn ñi pour affaire peut-être révolution anti-impérialiste, ñenn ñi pour affaire diine. Loolu da ci am.